Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafi almursalin sayyidina wa nabina Muhammad alfatihi alxaatim. Yaa himmata seexi uhdur lana bi hada almaadari waltaatufi bi nasratin taati lana bi safar. Dana nekk lu doy waar gannaaw buñ nuyoo taalibe yi ak xarit yi, waaye jiital ci sëti maam xalifa yi, ndax Baay Ahmadu ak Baay Sidi Basir ñuy wax ba pare yëkkati la kàddu gi jox la, dañ laa ba max rek jëmal la ci kàmb goo xam ne xam nga foo jëm. La daloon waa ji daal moo ñu dal. Waa ji dafa am toolu xaalam, am yàqkat boobu xam ne nekk ci àll bi te bët yi xóot lool, xaw ma Siise la sant, xaw ma Mbay, yàq xaalam yi rek. Waa ji nag mënu koo jàpp, xamul nu muy def, mu daal di nax ko nag, wutal ko fexe ba jege ko ne ko loo bëgg? Mu ne yére. Gis nga ni ma niroog nit ñi, waaye ñàkk yére nag moo tax mënu ma ànd ak ñoom. Waa ji dem ca marché ba, jël fa benn waxandi bu rëy, jël fa benn dawkat boo xam ne bët yaa ngi xonq coy. Mu ne ko nag yow ni nga raflee mbubb, dama lay yóbbu foo xam ne danga fa mën a daagu, ngelaw lu upp la, nga xam ne ni nga niroog nit ñi. Mu dem ba ci tàkku géej, amul garab, amul pax, amul leneen, amul fu mu làqoo. Mu ne ko yi walis bi yépp nag yére la. Waa ji nag daal di ubbi waxande bi, dawkat boobu génn xulli ko ba di siiñ ba bëñ jë. Mu gestu nag ne xëy góor gii de waxuma li ma jox, waaye fi ma ko joxe. Waaye yéen itam fii ngeen ma joxee kàddu gi dana gàtt lool, ndax bu ma waxee rek dugg ci pax. Baay Ahmadu, ñu ngi lay gërëm, te sa gërëm luñ mën a teg bët la. Ku geestu rek danga ko gis, ku geestu rek danga ko gis. Say doom fa tabarakallahu jàpp nga leen, dimbali nga leen. Li Baay Sidi wax léegi ne moom xamuloon kan la mas a nekk orphelin, waaye dootul léegi. Orphelin mooy lan? Mooy jirim. Kon li ko dal moo ñu dal. Doomu Alaaji Abdoulaye yi, doomu Alaaji Babacar yi, doomu Alaaji Umar, doomu Alaaji Amadou, doomu Baay Aliou ak demet, kenn ku ci nekk bu gëstoo rek dana gis, te gis ku gis rek wax. Ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd lool, di la ñaanal wér, di ñaan Yàlla ci barke maam Khalifa Niass, yal na Yàlla dàq seytaane ci kër gi te jaarale ko ci loxo Baay Ahmadu, mooy yaakaaru kër gi.
Dëgg la.
Di ñaanal lool suñu mbokk, suñu xarit Baay Siidi bi suñu baay. Romb na baay ci ñun, xarit la, soppe la, àndandoor la. Damay toog léeg-léeg ma jógee Dakar, tali ne ma nañ jaar suñ maam, sama doom yi jaar pharmacie di waxtaan ak moom lu mu gaaw gaaw, préparé na reer yoo xam ne kenn musu ko gis. Am na benn bés 3 heures de matin laa ak sama kër, te 9 heures laa déparé Dakar. Daf koo jar, ndax nag ñun lu ñu am ak lu ñu yaakaar tey ak ëllëg maam Khalifa. Yaakaaruñ lenn, utuñ lenn, xamuñ lenn, maam Khalifa mooy suñu lépp. Kon nag bu ngeen fi toogee di dereti maam Khalifa, wàññee ko am ci yëg yi ñu yëg ci ñun, ñu ngi leen di gërëm, amuñ fay. Kàddu gi nag maa ngi koy waxee ci turu Cheikh Tidiane mii di doomu Alaaji Babacar ak Sidi Arab, teewal fi magam As Khalifa gannaaw bu fi teewee, ak Mouhamadul Bachir mii ak Sidi Mouhamadul Habib ak suñu doomu baay Ahmadou ak suñu baay ji nga xam ne fekk nañ ko fi, waaw, muy Baay Mbay, ak suñu doomu baay di suñu xarit bu ñu jege lool, waxtu wu nekk ñuy dem kër Amat Seen di ko nemmeeku ci, muy maam Khalifa.
Ak mboolem ñi sant Ñas nag, ak mboolem famille bi, ak suñu baay Abdourahman, macha allahu. Wa min siddati zuhuri fii xafaaw, lu la jege lu nekk dootoo ko gis, waaye du leneen kulim juum. Suñu doomi bàjjen yaa ngi fi, Cheikh Omar ak suñu sama njabootu bopp, xale yi tey kër ga kenn desu fa. Fa tabarakallahu, bi déggee lii, ndax ba ci démb dama papa Sidi téléphoné wax ma ko ne ma boo mënee ñëw baax na, boo mënta ñëw jéggal nañ la. Ma ne ko yow loo luy xewle nga ñëw, kon boo xewlee dara ñu ne ñëwuñu, kon fay naar bi xorom si Baye Ahmadou nga baal ma nag, ndax léeg-léeg nga tooñ na doomu ndaar yi, waaye léegi itam ñun tamit sànni la xër tuuti.
Waaw, bu Rida nekkee olof de d'accord na.
Rida moom du kenn xamul lan.
Bu Rida nekkee olof rek.
Waa bete bete la. Kon di ñaan seen ànd bi yàlla na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla jël kër Xalifa Ñas, xam ne mooy suñu dund, mooy suñu dee, ndax am na ñuy nijaay de ñun ñii ñëpp, waaye kenn xamu leen. Bu ñu xam sax bu ci barkeel ñu xam ne fi nekk da xam nañu waxtu wu nekk ñu sumee daal yi ci ñun. Kon nag loolu barke maam Xalifa rek la, du barke kenn, barke maam Xalifa la. Te ci la ñuy dund, ci la ñuy dee, boo ko taalibe yi tedd ba dem aljanna bi xayri hisaabin wala iqaab. Di ñaan nag suñu màggat mi ci kër gi, maam Awa Seex, dama ñëw téye ci lex yi ne ko ah yow kat booy ba léegi lex yi des na tuuti, mu ree bay bëgg a dee. Temps bu soxlaa bëgg a ñëw Kaolack day woo sama doom Xalifa na ko taalal oto bi ñëw jël si ma. Fekk Xalifa ne ko nag bu duggati ci oto yow dañ lay sakkanal, yow rek yaa des ci kër maam Xalifa. Léeg-léeg mu yàkkamti jël cette place dem gaare kër ga boo Xalifa mu ñëw mu ne ko fayal oto bi, Xalifa du ci teg baat ñëw làmb poosam fay ko, mënu koo fay, ndax bu Xalifa barkee maam Xalifa la turandooram la, dafa mën a am dara, ana ñi bokkaloon amuñ tus. Kon bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee borom coy, borom coy nag mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Kon daal wax ji du gudd, arab mooy yëkkati kàddu gi teg suñ loxo, du tey rek la ko def, fuñ def fuñ dajee rek loolu lay def. Jox nañu cër, Yàlla na ko Yàlla jox cër. Ñu ngi ñaanal taalibe yi ak muxaddam yu mel ni Alaaj Lamin ñaan nii, kulim joom Cerno Géey male Abidjan laa ko doon fekk, mboolem ventilateur yi ma sa nekk ci jumaa Ñaseen, Cerno mii moo ko teg sama loxo ma indi ko, jëlee ko Abidjan ma indi ko. Yonent nee na albiru laa yubla, njëkk du màggat mukk. Kon taalibe yi bu ma sañoon ak muxaddam yi kenn ku nekk damay jaar sa tur, ku ñu góor ñi ñi jigéen ñi, waaye ngeen baal ma dafa gàtt lool, dañoo ñëw rek doon ndokkal suñ baay baay wala bàyyee nii suñ baay yi toog suñu xol sedd na si yéen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fan wu gudd te jiital te wér. Ah baay joo xam ne wax dëgg Yàlla danay woo barkalla lu nekk mu def ci yow, yëkkati million yu bari teg ci, jënd kër jox la, duñ ko fàtte te du lu ñuy fàtte, te du lu ñuy fàtte nag. Képp ku fàtte jëf ju baax doo nit, doo gor, doo jullit te baaxoo. Jëf ju baax kenn du ko fàtte. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, suñ xol sedd na lool. Arab yi wax ji nga yëkkati teg ko suñ loxo lottu nañu pour di ko yëkkati di ko wax ni nga ko bëggee, waaye nag Yàlla moo nekk ci xol yi. Ñu ngi gërëm ñëpp, yàlla yàlla dafa faju xaajo. Nawet bi am na yaakaar, Yàlla bu mu yàqu, Yàlla bu mu damm mukk, Yàlla bu mu réer, Yàlla bu mu lakk, Yàlla buñ ko miraas suñ gannaaw. Waaye nag Yàlla nañ Yàlla jox lu ko jënd prix bi gën, ndax baykat kat bu bayee ba pare jëlee ko ci ñax mi yóbbu ko ci ñax ma taxul mu doon bay. Kon nag yàlla na Yàlla defal loolu. Ñu ngi gërëm, ñu ngi gërëm Baye Ahmadou fa nga bàyyi woon Saalum, wala Saalum nekk ñu ci gannaaw maam Khalifa, ñu ngi ci sa gannaaw, ñu ngi ci gannaaw njaboot gi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jotaay bi moom presque sama wax waru cee bëri, parce que liñ fiy waxit waxaat la rek la, parce que Baye Ahmadou wax na lépp.
Dalee na ci kër gi te dugg na ci taalibe yi, ñaaxaat na njaboot gi pour ñu nekk benn. Te loolu mooy rolam ci kër gi. Toujours damay wax ne Baye Ahmed sag la ci kër gi, tiitar la ci kër gi. Te nit bu amee, bu ko Yàlla joxee xéewal, dafay sant Yàlla. Ndax Léona Niassène tey bu fekkee ne dañoo bëri ay mbaxanay mag, Baye Ahmed doo tax. Moom moo jël avion ñëw indi ko fii ci Kanda, jël ay bokkam yépp sarse ko, def ci matt, def ci ceeb, def ci lépp, yóbbu leen màkk, yor seen dund. Yemul foofu, mu dem ba ci taalibe yi, dem waa Kucey, demet Ndukumaan, fépp. Te xoolu ko fépp fépp laa wax. Te léeg-léeg nit ma dajeeg nit mu ne ma sa bàyyi la, sa papa moo ma yóbbu màkk. Ma ne ko kan? Mu ne sa baay Ahmed. Te moom xamatu ko sax. Loolu mooy lu mu def Yàllaa tax mu di ko def. Noonu rek la mën a mel, ndax ku bokk ci Xalifa Ñas nii rek la mën a mel. Bëgg na mbokk, baax na, tabe na, taaru na. Ku ko gis bëgg ko. Lim doon wax ci Baye Niass mi ngi ci moom. Ku ko gis rek bëgg ko, moo xam télévision nga ko gis, moo xam feneen nga ko gis. Te nit ku baax a ngi nii. Yërëm na ay doomam, yërëm na ay magam. Amul benn magam boo xam ne defalu la teraanga. Pajero ba muy génn ci Sénégal moo ko njëkk a tasaare ci ay magam. Ku nekk moom dajil la bu bees boo xam ne amul numéro. Te bu ci nekk 30 million lay jar wala 40 million. Loolu ku ko mën a maye nga xam ne nit ku baax a ngi noonu. Sag la ci kër gi, sag la ci taalibe yi. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Li Baye Sidi wax yépp kenn mënu koo dindi. Bëgg nga mbokk, bëgg nga ay rakk, bëgg nga ay doom. Gisuñ suñuy bàyyi waaye gis nañ la. Ndax lu bàyyi daan dog, bu mu jaam bu mu doon dog, yow yaa ngi koy dog. Loo luñ soxla, bu ma téléphoné ba ne la, bu ma ne la papa dama soxla nangam, nga ne ma ñëwal Dakar, te doo am lenn la ci déng-déng. Bu may ñëw boo ma koy jox sax da nga koy nëbb, doo nangu nit gis ko. Loolu mooy defal Yàlla. Kuy defal Yàlla doo wane ngistal, da ngay def te Yàlla tax. Waaw, loolu moo nekk mooy sa jikko. Ku ko wax mooy dëgg. Maa ngi sant, maa ngi gërëm sama doom yi baay yëpp ñu ngi fi, amul kenn. Amet lim na ñëpp, kenn desul. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm Baye Sidi. Baye Sidi ku ko xool xam ne ne Baye Khalifa fi nekk. Ku bëgg Baye Khalifa da nga bëgg Baye Sidi. Sa doom yi li tax ñu bëgg la yëpp mooy cofeel gi ñu am ci suñu baay, suñu maam, moo tax ñu bëgg la. Te itam Baye Ahmed wax na ko, suma maam Awa Seex dafa baax. Man mii suma yaay maam Awa Seex defal na ko lu ne. Boobu kër gi neexut, boobu dund yu yombut, te booba maam Awa Seex lépp mu ngi ci peggam. Te daf daan oo sama yaay di ko defal lu ne, di ko defal, di ko jox lu muy dollee njël, di ko amul lu mu ko du defal. Kon moom lépp lu mu am rek mérito na ko. Baye Ahmed wax na ko. Sama kër maam nag moom zéro faute, ñëpp a baax, ndax ki leen suub mooy Khalifa Niass, jabar yeeg doom yeeg taalibe yeeg ñëpp a baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, wasalaam.
Alhamdulillah, ma sant Yàlla, xalifa sunu baay moo ñu xamal Sayxu Jabala gay lislaam. Alhamdulillah, ma sant Yàlla, xalifa sunu baay moo ñu xamal Sayxu Jabala gay lislaam. Alhamdulillah, ma sant Yàlla, xalifa sunu baay moo ma sol ca leere yónneen gay lislaam. Alhamdulillah, ma sant Yàlla, xalifa sunu baay moo ma sol ca leere Jabala gay lislaam. Bambulaan gaa nga feeñ lew na kaay leen ñu dem naan nañ naan roota jéema nandal gay lislaam. Géej gu yaatu lewet ndox ma neex du sam yaa nga buur janam yaa nga tëdd sabal gay lislaam.
Sun baay ren ma way ba mel ni reete gaay lislaam. Wax kat gis na lu jar ba mu toog gat ca nopp yey sow ren ma sabla baate nga waaw gaay lislaam. Yàlla xalifa sun baay moo nu sol ca leeri Yonent. Ahmadu Ñas gisal ni mu taaroo mbiram doy na waar, xam ngeen ne mooy sëtam Yonent ngay lislaam. Ahmadu Ñas dootuma la fàtte sa
Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Jooy baatin gëm nga lislaam. Ahmadu Ñas dootuma la fàtte sa waaji yaa baax yaa ma faral jooy baatin gëm nga lislaam. Ahmed Biram Jafala mi réew mi pa koy laaj jàngi leen asmaa husna gaay lislaam. Jim nga jamilu la faham nga fadoo la jasin lam nga la tim la ca gisin gaay lislaam. Xam leen yi ma lim fi saahir sa moom la sañ de weer baatin bam ca say ko jafala gaay lislaam. Képp kum doy te nga ñëw soobu man de soobu naa mbaa ñu bokk maandu yéen ñi xëñtu lislaam. Alhaji Ahmadu ba mu fàddoo la sa xol bi tiit xel mi dëkkee jooy baatin ngay lislaam. Waaye Ahmadu Ñas ba mu wootee la sa xol bi toog musal xel mi leeri baatin ngay lislaam. Ndax xel mi naat na may taalifa di way ci lislaam Ahmad moo di sëtam yónneen ngay lislaam. Fara jugal way ko suñu waaji ndaanaan lislaam moo nu xamal leeri jafala ngay lislaam. Ku gëm na ñëw topp ak maandu fi bu dal te tey waaja yor na leeri baatin ngay lislaam. Jox ma si ñaateer te tampel maa ñu naani diiwaan ca pays Seex doon ca gaañay wote lislaam. Alhamdulillahi rabbil alamin may ñaan yal na ñu naan leeri jafala gay lislaam.
Alhamdulillah ma sant Yàlla xalifa
Sun baay moo ñu xamal
Seexu Jabala gay lislaam.
Tayba Ñaseen ñàkk Ñaseen Lewna Ñaseen Xalifa Ñas.
Seexu Tijaan Xalifa Ñas doy na kéemaan.
Seyleen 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 Yàlla seyleen seyleen moo fi nekk.
Seyleen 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 Yàlla seyleen seyleen moo fi nekk.
Seyleen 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 Yàlla seyleen seyleen moo fi